Mbokki taalube yi, mboolem ñi ànd ak ñun ci seen jotaayu xam-xam akuk taalube gi daw fii ci Sen TV alxamis ju jot ci waxtu wi diggante 16h ak 17h, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyu nuyób lislaam bi gën a màgg, muy nuyób jàmm, di nuyób tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu dellusiwaat ci jotaay bi, jotaayu xam-xam akuk taalube. Ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Boubacar Konaté moom Serigne Béthio ak seen mbokk Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di santaat sunu borom subhanahu wa taala ci ndimbal ak tawféex gim ñu defalaat ba ñu dellusiwaat ci jotaay bi. Di la ñaanal jàmm te di ko ñaanal réew mépp, tey rafetlu sab xam-xam ak taxawaay bi nga taxaw ci wàllu diine, taxaw gi nga taxaw ci ak taalube. Di la jox nga nuyoog téléspectateurs yi.
Jërëjëf. Ahousu billahi min alcheytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani. Bismil ilahi habasa arrahmanu nihma arrahimu man lahu l asmaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada. Sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa sid barayi. Barkeb Sëriñ Tuba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñiy topp seen télévision bii di Sen TV alxamis ji jot ci waxtu wi ci seen jotaay xam-xam ak taalibe, dellu seeti nanu di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñuy topp émission bi ñëpp nag, waaye Boubacar maa ngi lay fay am nuyoo te di la dalal jàmm, tey sant it bu baax a baax ci bokk gii nu Yàlla boole plateau bi, ndax sunu tawféex la. Di ñaan Yàlla doole sa kàttan, doole sa wér, doole sa xam-xam, doole sa fasaaxa ci barkeb Serigne Touba.
Allahumma amin. Serigne Saliou, Yàlla nañu ko bokk. Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Mu mel ni dellusiwaat nañ ci jotaay bi.
Waaw, ak seeti nanu de.
Nga xam ne ñoo ngi tolloon ci nafsul kaamila Muhammadun Abdullahi.
Wallahi.
Tolloon ci diine ba toll ci wàllu tasawuf. Tolloon nag ci di teqantal diggante tasawuf ak mayug Yàlla.
Ak mayug Yàlla.
Ndax xam nga indi woon nañu yonent bi ni mu yilife tasawuf, yilif diine. Waaye tolloon nag ci ki nga xam ne mooy farlu jaame, mooy ki ko donn. Muy Serigne Touba nga xam ne moo ko donn fi kulli fànnin, waxal ko boppam.
Wallahi.
Waaye tolloon ci ni mu ko donne nag ci wàllu diine, kon donn ko ci wàllu sariha ak xaqiqa, kon donc muy tasawuf.
Muy tasawuf.
Ñu tolloon nag ci lan mooy tasawuf ba jotoon cee indi ay leeral yu am solo. Ñu la ciy ndokkeel bu baax. Waaye tolloon nag ci di leeral itam lan mooy mayug Yàlla. Mu mel ni Serigne Saliou, xam nga ni réew mi sax léeg-léeg ñu song waa tasawuf, lu jug rek ñu ne waa tasawuf.
Xam ne dañoo taqalikoo.
Léeg-léeg sax nga dégg ku ne waa tasawuf ñoo yàq diine ji.
Wallahi. Moom kay moom kiman la.
Ndax da ngay gis luy xew rek xamoo foo koy tër, nga ni lii daal ñooñ tasawuf a ko def, kon lii tasawuf la.
Wallahi.
Ñu tolloon ci leeral lan mooy tasawuf, waaye tey nag nu war a dugg ci lan mooy mayug Yàlla.
Wallahi. Wallahi.
Ba tax na kon tey sama laaj bu njëkk, Serigne Saliou, mooy dañuy indi lan mooy mayug Yàlla ak lu ko teqale ak mbirum tasawuf. Serigne Saliou.
Mbirum tasawuf. Jërëjëf Boubacar, laajate nga lu am solo. Laaj la boo xam ne it laaj d'actualité la. Ndax ni nga ko waxee rek day bari koo xam ne day songu tasawuf. Waa tasawuf ñoo yàq diine ji, wala lii bokkul ci diine ji, wala lii sariixa xamu ko, lii kat aqiiqa xamu ko. Kon ku koy def ku ne sax léeg-léeg sax ñu def la yéefar. Fekk la koy indi mooy dandul xàmmee tasawuf ak mayuk Yàlla.
Ak mayug Yàlla.
Te tasawuf ak mayuk Yàlla ñaari mbir la yu bokkul.
Ñaari mbir yu bokkul la.
Ginnaaw bi nga xamee ni jotaay bi leeral na luy tasawuf, tasawuf moom ku ne xam na ni du génn alquran, du génn sunna, maanaam du génn sariha.
Génn sunna.
Lépp loo xam ne natt nga ko ci sariha, su fekkee ni génn na sariha rek doo ko mën a tey jàppee tasawuf, ndax ponk yëpp ci sariha la bokk. Waaye nag mayuk Yàlla nag moom amul règle.
Amul règle.
Mooy li nga xam ne sunu borom da koo yor di ko may ku ko neex ci coobareem, di ko mayee nu mu ko neexee. Loolu it alquran moo ko saxal.
Ni mu saxale tasawuf noonu la saxale ay may yu bàyyi ko ci Yàlla, mu koy may jaamam ñi te di ko may ku ko sopp moom Yàlla.
Noonu nii la ko saxale. Ne mu saxale tasawuf saxale ko sariha.
Waaw.
Noonu la saxale ne moom Yàlla yor na nag ay yëfam yoo xam ni loola da cay joxe coobareem, di ko may ku ko neex. Kenn du def lu la ko may nag, kenn du wax lu la ko may, kenn du am maqaam mu la ko jox lu dul coobare Yàlla. Wax na ko lu bari ci Alxuraan, nee na yonte bi waxal ma gaa yi na leen qul innal fadla bi yadillahi yuutihi man yasha wallahu waasiun alim yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu sul fadl asim.
Wallaay, innal fadla bi yadillahi. Wallaay ndeysaan. Man yasha rek lay wax.
Neel Yàlla moo yor ngëneelam, ngëneel mi ngi ci loxoom bi mu téye, defu ko ci genn jëf, defu ko ci genn xeetu jaamu Yàlla, bàyyiwu ko ci benn pàkk suuf, ci loxoom la ko téye.
Ci loxol Yàlla.
Ngëneel loolee nag moo koy jox ku ko soob, ku ko neex. Waxul ku jëf, waxul ku jëful, waxul ku góorgóorlu, waxul ku góorgóorluwul, moo koy jox ku ko neex. Daane te moom Yàlla day na ngeen xam ne lam yor du jeex. Daane loola nag ci yërmandeem Moo koy jagleel ku ko soob. Moo tax ak jagleel la tudd ak may la tudd. Loo xam ne moo koy may ku ko neex moom seen borom.
Taxsiis lay doon.
Taxsiis lay doon.
Xanaa loolu tax léeg-léeg mu def ay yëfam ba noppi daan ne zalika lii.
Ah.
Fadlun minallaahi.
Fadlun minallahi. Boo gisee sax moo ni baatub yaxtasu na taxsiis, foofa daa séddale may ñaari xaaj. Xam nga ni xeeti ngëneel yi am na lu ñu tuddee fadlul iktisabiya. Mooy ngëneel loo xam ne Yàllaa koy maye waaye da koo tër ci lëf. Maanaam ko def nangam amee ca nangam.
Niki nim ne wa taqullaha
wa yuallimukumullah. Dégg nga Alxuraan li mu wax ne liman saa minkumu an yataxaddama aw yataaqara kullu nafsin bima kasabat rahinatun. Gis nga kullu nafsin waaye bima kasabat. Kenn ku ne la nga faggu loolee ngay am ci ngëneel.
Kon ngëneel yooya niki ni mu waxee képp ku ragal Yàlla.
Ku ragal Yàlla.
Yàlla ne ma xamal la.
Ma xamal la.
Xam-xam boo xam ci ragal Yàlla rek lay tukkee.
Ci lay jógee.
Kon daa mel ni ngëneel la loo xam ni taxsiis la, Yàllaa la koy jagleel. Waaye nag da koo joggi ci sag ragal Yàlla.
Da koo joggi ci sag ragal Yàlla.
Kon noonu la amee beneen ngëneel boo xam Yàlla tëru ko ci dara.
Am na boo xam ne tëru ko ci dara. Ginnaaw bi mu indee bi mu tër ci dara, tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun. Xeet wu ne lanu fàggu ca la nuy am, la nuy am. Mooy kon loolu ngëneel da koo tër ci ay fàggu téef. Loo def ci jaamu Yàlla rek am na ngëneel lu la ci Yàlla dig. Loo defit ci lu baax am na ngëneel lu la ci Yàlla dig. Loola nag mooy fadlul iktisabiya. Loolu nag bokkut ak li tam bi indi. Lii nga xam ne moom la ñu xuloog waa tasawuf.
Waaw.
Ba léeg-léeg ñu gis nit ku ko am. Ñu ne yàq na diine ji.
Waaw.
Loolu mooy fadlul xusuusiya.
Mooy loo xam daal Yàlla da la koo jagleel ci coobareem.
Ma ngoog.
Jëfoolu la ko may.
Doo ko jëf.
Jaamoo Yàlla ba am ko.
Déedéet.
Yàlla daal yaa ko soob mu defal la ko.
Mu defal la ko. Ndax amu ci dara lu mu ko tër. Ci coobareem rek la koy doxee. Loolu xam nga ni lu yomba misaal la. Kenn ku ne xam na ni nii weeru koor gën a yeneen weer yi. Weeru koor deful lu mu gën a.
Wallaahi.
Septembre ak novembre.
Waaw.
Ak septembre ak yeneen yi Weer lañ ni weer yi.
ay weer lañ koy ni weer yi. Te jant bi feeñ weeru koor.
Waaw.
Même jant bi mooy génn.
Mooy feeñ ci yeneen weer yi du weeru koor.
Waaw, dul xijja ak yëpp moo ciy
Kon bu Yàlla ne saxru ramadaan mooy ngën ji weer. Weeru koor defulul dara Yàlla. Loolu fadlu xusuusi la. Makka ni mu gën a yeneen dëkk yi. Ba tax sëriñ bi ne Makka ta xayrul hurumi. Makka defulul Yàlla lu sigan sor deful di.
Wallaay wax nga dëgg.
Wala Bambey wala Dinguiraye. Yàlla la neex rek.
Mu jël Makka gënal ko.
Mu jël Makka gënal ko. Kooku defu ca dara. Loolu lañ tuddee fadlul xusuusiya.
Fadlul xusuusiya.
Mooy ngëneel loo xam ne defoo dara. Yàlla la neex mu daal di jël ngëneel loolu rek teg ca kaw ngëneel loolu.
Nit ki daal ni mu defee nit muy nit. Def mala muy mala.
Def mala muy mala.
Wala xadd karram naa Wallaay ndeysaan.
bani aadama. Te xam nga ni booba fekk na mala ak nit la, ñoom ñëpp kenn deful dara Yàlla.
Da koo indiwaat ci aaya bi sax, déggoo mu ne wa faddal naa ala kasiirin mimma xalaq naa.
Mimman xalaq naa tafdilan.
Mimman xalaq naa tafdilan.
Kon wa faddal naa mooy nun ñoo gënal. Ñun ñoo gënal nit.
Ñoo gënal nit.
Ci lu bare bare ci lu sàkk.
Ala kasiirin mimman xalaq naa.
Kon nit du moo gënal boppam, Yàlla ko gënal.
Dëgg la.
Te booba ba ko Yàlla gënal deful dara. Loolu lañ tuddee fadlul xusuusiya. Loolu nag suñu borom nee na Alxuraan a saxal ne naka jekk Yàlla da koy doxale ki jàmmam. Njëkk lislaam di ñëw sax loolu amoon na. Ndax suñu borom wax nañu ci Alxuraan ni boo jëloon yonent yi jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent yi bari nañ ndax mën nañ 313. Waaye ma misaal rek ci ulul xasmi.
Ulul azmi.
Nga xam ne juróom ñooñu dañu yóbbaale ñi ki des. Fasbir kama sabara mina rusul. Ulul xasmi xam nga ni yonent Yàlla Nuuhin la. Alxuraan ko liimal yonent bi min ka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Iisa ibn Maryam wa axasna minhum misaqan xalisan. Yàlla dana ko juróom ñi gën ci juróom yonente yi mooy yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak yonente Yàlla Noox, yonente Yàlla Ibrahima, yonente Yàlla Muusa, yonente Yàlla Iisa. Ci wàllu règle générale.
Waaw.
Ñoo tolloo maqaama.
Ñoom ñëpp ay yonent lañu.
Nabiyu lan. Mursal lan. 25 Yàlla Alxuraan indi ci leen bokk.
Ci lañu bokk.
Ba noppi wëlbati ko ne yéenay juróom yi.
Bokk ci juróom yi gën a màgg.
Muy ulul xasmi. Kon ci règle générale bi xam nga ñoo bokk. Loolu nag mooy sariha ak aqiiqa, waaye xam nga luy mayug Yàlla gi. Mooy kenn ku ne ci juróom juróom.
Waaw.
Yàlla jagleel na la sa mayug bopp goo xam ni kenn du la ci fekk.
Nekkul ne da nga koo bokk ak sa morom.
Déedéet.
Yàlla dala cee ber.
Dala cee ber.
Loolu daal mooy taxsiis.
Te defoo lu la ko defale it. Yàlla la neex rek mu defal la ko. Te it ku ca nekk dañoo gënante. Waaye loola ngay am ka la gën, gën gëm lay gën du tax mu am ko.
Wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg?
Ndax Yàlla neew baaxa bax duhum fawqa ba'din darajaat.
Fawqa ba'din darajaat. Loolu Yàllaa koy defal nu ko neexee.
Dëgg la.
Moo tax mu waxal boppam ne unsur kayfa faddalnaa ba'da nabiyyiina ala ba'din wa aataynaa Daawuda sabuuran. Noonu Yàlla ñoo gën lante yonente yi. Yaa ngi dégg? Moo tax yonente yi sax boo gisee ñu gën nit ñi, am na xeetu nit ñoo xam ne Boubacar, dañ naan kii nit la ni man, warumaa mën a gën. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wala kii nit la ni man.
Wala nga dégg sax ku ne waaw, lii Yàlla mayu ko woon saxaaba sàngam.
Waaw kay.
Moo nu mu ko mayee, nu mu ko mën a mayee nit ci jamono ji.
Waaw kay, yooyu ay njuumte la.
Léeg-léeg nga wax mel ni mbir ci ab sëriñ ñu ne déggal gaa yi waay.
Waaw.
Seet naa saxaaba yi ba mu jeex tàkk, Yàlla musu cee may kii lii. Te may moom olof daane may kala neex rek.
Te kooka day jàpp ne saxaaba yi comme ñoo féete kaw.
Waaw.
Lu nu amul di wuru ko am.
Wax nga dëgg.
Nekkate loolu sax njuumte la gu Alxuraan di jubbanti si.
Est-ce que
Nit ña waxoon ni nit du gën moroomam. Ba wax ne ñii mënuñu noo gën. Ndax doonul lu dul illaa basarun mislukum rek.
Yàlla dana yónnente yi tontul leen ma leen. Xaalat lahum rusuluhum in nahnu ila basarun mislukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaa'u min ibadihi. Nun kat ay yónnent ay nit la ni yéen, wax ngeen dëgg. Waaye nag Yàlla ci xéewalam gi moo nu xéewalee la ko soob ba def nu ñu gën leen. Ba ku ñu ci toppul alku.
Te joggewu ko ci nit yi ñu doon. Da koo jogge rek ci coobareem.
Déedéet.
Mooy jëfunu ba gën leen, waxunu ba gën leen, jaamuñ Yàlla ba gën leen.
Yamunnu la wax. Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Yàlla daal moo ñu gënal ci yéen ci coobareem.
Yunazzilul malaikatu bir ruuhi min amrihi ala man yashaa'u min ibadihi.
Naa nga dëgg.
Ñooy jël ki sun mbir mi jox Jibril mu yóbbul nu ko ñanoo neex ci sun jaam ñi. Kon coobareem la ci doxe. Juróom ñii di ulul xasmi ku ci nekk am nga ci sa taxsiisu bopp boo xam ne may ak may la.
Moussa am na lu ko Isa fekkul.
Seydina Moussa xam nga lu ko Isa fekkul?
Ah.
Mooy wa kallama Allahu Moussa takliman.
Taklima, wallaay wax nga dëgg.
Moussa kàllaamullaahi la, day wax ak Yàlla jàbbet jàbbet te du soxla Jibril.
Aha. Ah, Isa de amu ko. Déedéet.
Moo ne Isa amu ko, yonent Yàlla Ibrahima amu ko, yonent Yàlla Nuuhin amu ko.
Amul loolu. Déedéet.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp te ki darajaam la ku ne amee li nga amee.
Waa Jibril rek lay xaar de.
Jibril lay xaar.
Am na bis kay Jibril daa ñëw mu ne ko waa Jibril namoon naa la di.
La moon naa la de.
Jibril ne ko maa la raw de.
Wallahi.
Waaye du ma ñëw ci lu dul ndigal.
Ci lu dul ndigal.
Nga xam ne toog na 3 weer di xaar Jibril.
Di xaar Jibril.
Booba bu amoon kàllaamullaahi danaan Yàlla dama ni Yàlla wuyu ko.
Ah. Yàlla na ko ah.
Waaye Moussa rek lañ ko jagleel.
Nga xam ne lu dul rañaan nga waxut ak Yàlla jàbbet jàbbet. Moo ne teewul mu gën yonente yëpp. Waaye loolu lañ tuddee taxsiis.
Taxsiis.
Te Yàlla nee na Moussa mayu ko boppam, dane wa kallama Allahu.
Allahu.
Yàlla mooy faahil ji. Moussa takliman.
Kon Yàlla def def bi.
Waa kay Yàlla jëf-jëf ji. Loolu moo tudd taxsiis.
Ak may la.
Waaye gis nga yonte Yàlla Moussa moom loolu moo am. Li muy for for Seydina Isa am na lu mu ko dul fekk.
Am na loo xam ne Moussa amu ko.
Moussa da ko am mukk tamit. Xam nga loolu mooy lan? Mooy Seydina Isa la Yàlla ne ruuhullahi la, kalimatullahi la.
Ruuxullaahi. Wallaay wax nga dëgg.
Alxuraan dañ innamal masihu Iisa bnu Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqiha ila Maryama minhu wa ruuhun wa ruuhun minhu.
Wallaay wax nga dëgg.
Yàlla ñaar la wax. Dafa wax ni na ngeen xam ne Iisa mii ñaar la ci man. Sama ruuxu la, mooy ruuhullahi, sama kalima la, mooy sama baat la.
Sama kalima la.
Kalima googu mooy kun fa yakun.
Kun fa yakun.
Inna masala Iisa indallahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun.
Kun fa yakun. Waxee na ko nu ne.
Gis nga xam ne waxee na ko nu ne.
Aha.
Dégg nga sax?
Yaa Maryamu yubashiruki inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa Ibnu Maryama.
Ah, bi kalimatin Iisa bnu Maryam. Nga xam ne moom moo ko tuddee Iisa ba na ko def ko muy kalimatun minhu, ba na def ko muy ruuhun minhu. Te bi ci nekk Yàlla dane maa ko def.
Nga xam ni Isa jëfu ko, Yàllaa ko jëf ci coobareem.
Jëfu ko, Yàllaa ko jëf ci coobareem.
Te bi mu koy defat Isa la ko defal.
Isa la ko defal. Muusaa li mu doon kàllaamullaahi lépp doonu ruuhullaahi.
Kon faaw nu ràññee ay may ak mbirum tasawuf
Kon ak may ak mbirum tasawuf du benn. Mi ngi mel ne règle générale ak exception.
ak exception.
Lee Yàllaa ko jëfandikoo ci coobareem ak jaamam.
Wallaay léeg-léeg da nga gis borom kër bu ami doomam jurandoo ñëpp nag, ñëpp yor aw santam.
Waaw.
Waaye nag léeg-léeg mu woo ci nit ci ruq daa di koy may loo xam ne mayu ko moroomam.
May ko moroomam.
Ah, tekkiwul terewul ñoom ñëpp la jurandoo, ñoom ñëpp aw santam lañ yor, waaye may moom kala neex rek.
Damaa defe ne règle générale bi ci réew mi nga xam ne constitution bi moom la bind.
Waaw.
Koo xam ne da ngaa jalgati li loi bi wax, yoon da lay teg loxo tëj la.
Waaw.
Loolu mooy li yoon wi tëral. Waaw, ndax président amul kàttanu xëy garaase la.
Ah, léeg-léeg mu gracier de moom.
Daal di xëy suba bind ne kan ka tooñoon tan jàpp ko baal naa ko.
Ah, wallaay ndeysaan.
Fa sensé duñ fa nekk naa moo ko def lii lu tax ñu koy baal, dañ koy génne.
Wallaay nga dëgg.
Te moo ni président day peuple bee ko fal. Mooy Yàlla mu yor nguur kenn falul nag, sañu te jëfandikoo ci jaamam lu ko neex.
Waaye yor lu dul jeex.
Moo tax loolu léeg-léeg ñu juum ci. Waaye ni ki noonu itam boo demee ci Ibrahima, moom it am na loo xam ne Moussa amu ko, Isa amu ko, taxsis la. Te donte dajee nañ ci ulul xasmi laa la wax de, dañoo tàqale ko ci mayu Yàlla.
Nga dëgg.
Ibrahima du xalilullahi, Yàllaa ko wax.
Aha kay. Wa taqasallahu Ibrahima xalilan.
Ibrahima xalilan. Te gis nga waxinu Yàlla wi dañu ittaqasa, nga xam ne fexal yaqin la.
Waaw. Aha.
Fexal yaqin mandarga mooy day nasab ñaari mafool. Allah way faahil ji, Ibrahima di mafool mu njëkk mi, xalilan di mafoolu ñaareel mi. Yàlla dañu sa dëgg-dëgg maa jàpp Ibrahima def ko sama xarit.
Xalilan muy sama xarit.
Kon du Ibrahima def Yàlla xarit,
Bu doon ku jug def Yàlla xarit day sëñ Saal.
Yàlla bari xarit, ndax ñëpp bëgg a xaritoog moom.
Yàlla bari lool ay xarit waaye. Wallaay wax nga dëgg.
Waaye Yàllaay def ku ko neex xarit. Ibrahima ko neex, moo ne defu ko Moussa, defu ko Isa. Ibrahima am googu jagle te mayu ko boppam, kok ko jox Yàlla.
Boo xamul nag mbirum Yàlla ak may Yàlla danga naan moo Ibrahima nu mu mën a amee lu Moussa amul, wala Isa nu mu mën a amee lu Ibrahima amul.
Waaw kay. Te kii di yónent, kii di yónent.
Fekk na loolu tënkuwul ci yonent yi ñu doon, waaye daa tënku ci mayuk sunu borom.
Déedéet. Ci mayuk sunu borom. Loolu noonu la demee yonent Yàlla Nuux.
Moo ne sëñ Saal lu yomb a dégg la nag, ndax gis nga ñaare ñi dàq tudd Yàlla ñoo gën a ndóol.
Waaw. Seetlu nga loolu.
Boo gisee ñëpp alal gëmuñu sax Yàlla.
Da nga gis koo xam ne ni mu ragale Yàlla dépassé ko.
Waaw. Xoolal Moustapha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne képp ko am xéewal yaa ngi ko amee ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Saal mbaa yëg nga ni ku sa kër di neex cin la di suus, mi ngi suuse ci barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom mi tax sa cin di suus daa nga dem deg moom kër te këram cin du fa tàkk.
Xam nga lu ko andi?
Waaw.
Wërsëg Yàlla dani joxuma ko gën ku ma soob.
Ku ma soob rek laa koy jox.
Wallahu yarsuxu man yasha bi xeyri hisaab.
Ah, may yasha ku ma soob rek.
Man yasaa gi moom la mashiatullah la.
Moo tax may daal ku la neex rek.
Coobare Yàlla la may ko la Sëñ Tuubaa dara wax naan jënd ko am njëg, dénkaane ko wóolu, maye ko la neex.
Waaw.
Kon Yàlla buy maye ci coobareem lay maye.
Wallaay wax nga dëgg.
Moo tax gis nga boo ñëwee ci yonent Yàlla Nuux mooy Abul Basar, kooku lañ tuddee imaamul mujahidin.
Abul Bashar.
Moom moo njëkk décentralisé ak yonent.
Ak yonent moom Noohin.
Ndax yonent Yàlla Aadama ci doomam lañ ko yónni, si sa ci ay frère am, waaye yonent Yàlla Noohin moo njëkk a am xéewalu Yàlla ne ko yónni naa la nga génn yow saw xeet, daal di woote nag, woote bi yaatu.
Kon nga gis ni daal kenn ku nekk ci ñoom Yàlla defal na la ak jagle goo xam ne te nekkul da ngaa gën sa morom moo tax nga am ko.
Déedéet.
Waaye déedéet, Yàlla yaa ko neex mu defal la loolu te xañ ko sa morom itam. Sa morom mën na laa gën, mën nga koo gën, waaye Yàlla joggiwul ci seeni daraja mbaa seeni ngënante ngir may leen.
Déedéet. Déedéet.
Yàlla day maye, waaye may yashaaw ci coobareem.
Déedéet. Ci coobareem.
Loolu dama ciy gisaat mu'jiza yi nga xam ne Yàlla da leen koy jox. Mu'jiza mooy miracle. Nga xam ne Yàlla ab yonent bu mu yónni bu ne dalay jox ay kiimaan, ay jëf yooyu jëfe yoo xam ne ci ngay gindee sa waa jamono, ñoo xam ne lii daal ki ko mën a def mooy Yàlla. Xam nga Yàlla dañu kiimaan yonent mënu koo jëfee, mooy miracle. Yàlla ne maa koy jëfe ci yonent bi. Wala xad arsalna rusulan min xablika wa jaxalna lahum azwajan wa zurriyatan wa ma kaana li rasulin an yaati illa bi isnillahi li kulli ajalin kitaabun yamxu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab.
An yaati wallahi wa yusabbit ummul kitaab.
Suñ borom nee na ab yonent mënta jëfe miracle. Man lay neex ma feeñal kiimaan ci yonent bi, nit ki ni yonent bi xare woon weer wi, nit ki ni mu waxloo woon mbëtt mi, nit ki ni mu doxloo garab gi.
Weer wi, mbëtt mi, garab ga.
Waaye xoole Yàlla ni mu jagleele ba ci biir ululance bi, day jagleel Moussa ay miracle boppam, jagleel Isa ay miracle boppam. Yàlla mënoon naa jël yépp yi mu jox Moussa jox ko Isa ñu tolloo ci, waaye ni mu bere Moussa nga xam ni Moussa moom fan bajasat ngay dégg ak fan falaxat, waaw, ak fan fajarat, mu jël yet wi di ci xar bëxru xalsoom.
Wallahi. Ak fan fajarat.
Waaye Isa nag tukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa iz allamtuka alkitaab wal xikmata wa tawrata wal injila wa iz taxluqu mina tiini ka hayati tayri bi izni fa tanfuxu fiha fa takunu tairan bi izni.
Biis ni
Isa day dekkal néew yi, day fekk ku silmaxa mu raay say bët nga daal di gis, day fekk koo xam ni daa tawat, Isa bu la tiimee nga daal di jóg.
nga daal di tàmbalee xool.
Nga xam ni kiimaanu Isa Yàlla da ko jagleel Isa, waaye miracle Moussa Yàlla da koo jagleel Moussa.
Nga xam ne bokkunu ay xeet.
Bokk na ay xeet.
Sayyidatuna Khadija moo jur Sayyidatuna Fatima, te yaayam moom di Sayyidatuna Khadija day gis baaxub jigéen. Maa ngi jégalu ci baat bi li ñuy wax règle. Waaye Sayyidatuna Fatima mi nga xam doom la ci moom, Yàlla da ko caa musal du ko gis.
Xoolal ma lool rek, mooy mayug Yàlla, may moom kala neex rek.
Loolu mooy mayug Yàlla, da koy defal ku ko neex ka ko neex.
Wallaahi nga dëgg.
Waaye gis nga Boubacar, li ci gën a yéeme mooy loolu njëkk lislaam, kon Yàlla wane nañ da ko daan jëflanteeg jaam ñi. Waaye ba ci biir lislaam ji, Alxuraan dafa saxal ni ku gëmut mayug Yàlla gëmoo Yàlla.
Gëmoo Yàlla.
Yàlla mën naa jëlub jaam may ko ku ko neex.
Kon daa bokk ci gëm Yàlla, di nangul Yàlla ku mu may ay mayam.
Ku mu may ay mayam.
Waaye suñ saa xam nga ni loolu daa yàq pénc mi.
Penc mi kay loolu xaw na ko yàq.
Léeg-léeg nga dégg ku taxaw rek tepp ne diw moom du fi tekkee, waaw diw moom du fi amee nangam. Ndekete ñàkk a nangu mayug Yàlla sax day yàq pénc mi te day firi iñaan.
Sëñ Tuubaa nee na baatin de moom da ngeen koo soril, waaye lu jege la. Ñu ne ko Mbàkke lu tax mu jege? Mu ne képp ku nangu lu Yàlla may ab jaam rek mu neex ko am na baatin.
Waaye ak a jafe nangul nit ñi li leen Yàlla may.
Dafa jafe. Fa in takun tarda bi kulli ma xadar fa anta suu basiratin wa suu basar.
Ah, wallaay wax nga dëgg,
Si mi nee na ku nangu dogalub Yàlla ci jaam rek am nga baatin yow.
wallaay wax nga dëgg, nga dëgg.
Waaye gis nga Konaté noonu la ñëwee ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan lu mu la wax ci yonente bi? Laqad kaana lakum fi rasulillahi.
Uswatun xasana.
Kon Yàlla moo ne yonente bi laa teg ci seen kanam ngeen koy roy.
Ah waaw, wallaay.
Nga xam ne li muy jëf ngeen di roy, li muy wax ngeen di roy pour am diine.
Sëñ Tuubaa tollanti ko huwa akmalul wara waxul xan wal mislu xattu wala yura fi siyami.
Xalqan sahara lam yura fi siyami. Am na jëfam yoo xam ne ko ko ci roy alku.
Moom Moustapha nga xam ni taxsiis la ci moom.
Waaw, taxsiis la. Boo xamul taxsiis da ngay am problème, ndax koo xam ne modèle la kon war a roy la.
Wax nga dëgg. Kon bokkul ak wet gi nga xam ni danaan julli leen kamaara ay tumoo ni an wa salli, nga xam ni foofu da nga koy toppandoo ni muy jullee.
Déedéet, bokkut. Waaw kay, dafa am loo xam dafa tudd taxsiis, mooy ak may la ci moom.
Waaye am na wet goo xam kenn du ko fa roy. Wax nga dëgg.
Loola moom rek ka ko jagoo, ko ko ci roy alku.
Wallaay.
Yaa ayyuhan nabiyyu inna ahlana laka aswaajaka allaati aatayta ujurahunna mimma afa allahu alayka wa bannaati hammatika wa bannaati xaalatika wa imra'atan muminatan in wahabat nafsaha linnabii an yastankihaha min dunil muminin.
Ah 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 wa ma malakat yaminuka wa banaati xammika wa banaati xaalika allati hajarna mahaka inna arada nabiyu xaalisatan laka. Wallaay nga dëgg, xaalisatan laka.
Xaalisatan lakk mooy moom rek ka ko jagoo.
Moom rekk ko am moom Moustapha.
Loolu dafa bari, kenn fekk ko ci loo xam ne kenn fekk ci yonente bi.
Keef yooyu kenn fekk ko ci. Wallaay juróom-ñeenti keef Yàlla da ko cee ber moom yonent bi.
L'islam andi na lu bari loo xam ne dis ci yonente bi, ndax ak may la ci moom.
Ak may la.
Ma jukki ci juróom bi ci njëkk, jàppal bii Alxuraan li mu wax.
Waaw.
Yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek la Yàlla jagleel mu am lu ëpp ñeenti soxna.
Moom.
Denc na lu mat 11 soxna. Kenn làqu, kenn wàññiku. Ba bi mu fiy jógee mi ngi fi bàyyi juróom-ñeenti soxna. Amul benn jullit bu sañ a jéggi ñeenti soxna.
Ndax xam ngeen ni Ibnu Salmata bi muy dugg ci lislaam dencoon na 10 soxna. Yonent bi dane ko tànn ci ñeent ñi la gënal te yeewi ña ca des. Nga xam imam Safi ci la sukkandiku ne kon kenn wërta wees ñeent soxna. Nga xam ne ci la firee fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masne wa sulaasa wa rubaaha.
Nga xam ne bari na ay wax.
Bari na ay wax.
Waaw, bari na ay wax lool.
Nga xam ne fi mu toll li mu bari bari wax. D'accord nañ ci ne loolu jagleeg yonent bi la.
Moom ci sariya.
Neel benn.
Waaw.
Soxnaam yooyu yi ginnaaw bu làqoo. Wala an tankihu aswaajahu min baadihi abadan.
Wallaay, araam na.
Inna zalikum kaana hindallahi hasima. Kenn du leen donn. Loolu kenn du ci roy yonent bi. Fii ku fi bàyyi sa soxna, boo fi jógee faatu, bu iddaam matee, su amee góor gum bëggaat te nangu sëy ak moom, lislaam du leen di maye. Soxna si yonent bi nag ko ko denc ginnaawam dem sawara.
Wallaahi nga dëgg.
Sayyidatuna Aïcha, bi yonent bi làqu, li gën a wér, mi ngi ko bàyyi mu am 21 ans, 21 at. Xam nga ne juróom-ñeenti at, bi mu amee juróom-benni at la ko Seydina Aboubacar jox, mu am juróom-ñeenti at mu jël ko. Waaye mu nekk ak moom bi muy làqu, mi ngi ko bàyyi ci 21 at. Xam nga bi muy làqu moom Aïcha ñaata la am? 63 ans.
63 ans la làqoo.
Am na ñu ne sax 66 ans, mu ëppale yonent bi ñett, mu 66 at. Kon lu mu dundaat bari na. Mësta bokk ak lal góor. Lu tax daa araam ci soxna si yonent bi ñu dencaat ko.
Wallaay.
Loolu dis ci roy yonent bi.
Des ko ci roy.
Yaa ngi dégg?
Ku am sa soxna nag.
Waaw.
Waaw, ba wàcc ko. Moom Moustapha sañ na ko jël.
Dama ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen maye ngi nii.
Waaw.
Yàlla nee na ko jullitub jigéen. Wa mar'atan muminatan in wahaba nafsaha lin nabi in arada nabiyu an yastankihaha xaalisatan laka. Ab jullit bu jigéen bu dikkoon ne ko dama laa bëgg, may naa la sama bopp.
Dagan na ko.
Yàlla nee na ko dagan na la fa sensé. Te ñun xam lu ñu yonent bi wax.
Waaw.
Danañu laa nikaaha illa bi waliyin wa saahiday adlin. Kenn ci yéen mënta denc soxna lu dul ne kilifa ga ànd na ca, bu dee muy baay wala ka doon kilifa ga, ak seere yi, ñaari seere yu maandu ak càng. Waaye tey jii ni yonent bi bu jigéen ñi may ko boppam, bu ko neexee rek dagan na ko.
Dagan na ca saasa.
Waaye ku ko fi defoon, bu la bàyyi porte plainte police nga jëm.
Faaw mu am kuy maye, am kuy ñaan.
Day am ku may, am kuy ñaan.
Càng nga dox ca diggante.
Am ñu seere, càng am.
Am ñu seere.
Nga doog a mën a am jabar.
Sëy bi mën a taxaw.
Sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may na ko jigéen bu ñu te Alxuraan ko saxal.
Seere.
Du waxi gaa yi. Alxuraan moo ne ko jigéen jullit bu la may boppam, su la neexee dagan na la.
Nga xam ne ay may boppam la.
Ak may boppam la. Dama ne Yàlla xamul lu mu nu digal ci suñuy soxna nun. Te ñu war cee roy yonente bi. Mooy maanu ba maanu ci ay. Xamu yonente bi lu ko Yàlla wax. Turji man tashaa'u minhunna wa tuhwi ilayka man tashaa wa man ibtaqayta mimman asalta fala junaha alayka. Zalika adnaa an taqarra a'yunuhunna wala yaxzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhunna. Wallahu yaxlamu ma fi qulubikum wa kana allahu haliman aliman. Nee na ko yow jëmmi ak ay amoo ci condition yow.
Amul ay ñaar ñaar, ñett ñett.
Nee na ko fu la neex aye, fu la neex bañ a aye.
Loolu neex na di.
Ku la neex féetu wóol, ku la neex ba.
Loolu moom sëñ Sall neex na di.
Te loolu boo demee ki mu fas yoone yi.
Waaw.
Kenn ku ne ni nga firi, waaye Abdullah Ibn Abbas, Mujahid, Qataada ak ñeneen ñu dul ñoom dan ne la muy firi loolu la: fa taqaddim man sihta wa tahqir man sihta wa tujaamih man sihta wa tatruk man sihta. Mooy fu la neex ayel, ku la neex ayel, ku la neex féete wóol, joxe ci sa coobare.
9 fan yi mujj ci dundam day ci saayir.
Waaw.
Da koo féete ci Sayyidatuna Léeg-léeg sax am na ñu ne da ko koo ñaan, nangam nangam, waaye Yàlla moom may na ko.
Sayyidatuna Aïsa. Yàlla mayoon na ko ko. Nii la Abdullah Ibn Abbas wax. Waaye dama ni ndax ñun jullit ñi sañ nañ ko roy ci loolu?
Kenn sañu ko.
Loolu kenn ku ko fi defoon sa këree tas sax. Bala ñu naan la koo ko royee kër gi tas.
Léeg-léeg nga dégg ci coow lu rëy nag ci mbirum ay ak yu demee noonu.
Waaw, ay da ngaa sàcc ay ak yooyu dañ koy wax. Ak ngi dégg ak fa nga jaaroon ak yooyu. Waaye li ma bëgg a wax kon ndekete ku xamul mayug Yàlla da ngay am problème. Te loolu kon yonent bi yooyu kenn du ko ci roy. Bokk na ci war may kaaba gi. Da caa bokk. Alxuraan nee na foofu kenn du fa tuur deret. Ndax wa man daqalahu kaana aminan. Sécurité la. Ku fa xasee dugg sax raw nga. Yaa ngi dégg? Boo xasee ba war ma armal, am na ci yoo xam sañatoo ko def. Ba ci rey sax picc sañatoo ko.
Mala yi doo ko def.
Waaw, ndax jaxalallahul kaabata baytal harama qiyaaman linnaasi wa shahral harama. Yaa ayyuhal lazina amanu laa taqtulu sayda wa antum hurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan. Yonent bi fathul Makka, Yàlla may na ko ci senn saa soo xam ni dugg na fa te armalut ba noppi rey na fa 20 nit. Waaye loolu de lu borom xam-xam wax, Buxaari yi dañuy loolu dafa bokk ci jagle yonent bi.
Jagle yonent bi.
Te Sahihul Buxaari andi na ko.
Yi nga xam ni kenn du ko ci fekk.
Kon loolu loo cay dégg, kon jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom jëm boppam rek Yàlla may na ko ay mayi boppam.
Ay mayi boppam.
Yoo xam ni kenn du ko ca roy.
Ni ki ni mu ko mayee aw xeetam. Kuntum xayru ummatin
uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar.
Yàlla daa xool jullit ne yéen ñi ànd ak yonent bi, gën a ngeen ko beneen xeet wudul yéen.
Moo lan lan def lu xeet yi deful?
Déedéet.
Yàlla daa sukkandiku rek ci ngëneelam ak i coobareem.
Defal na ko ci baaxu
jullit moom moo gën ku dul jullit.
Te foofu gis nga mu def fa yeneen sax.
Te jullit def dara.
Jullit lu mu def. Xam nga lu gën a yéeme. Yeneen xeet ya ku yónni woon seen yonent du Yàlla.
Yàlla moo ko yónni woon.
Ña jot a gëm yonent yi ku leen boole ak ñoom.
Gënaloon na ay xeet sax moom Yàlla.
Ah voilà.
Xool aw xeet ba ne Israël ne leen yéen maa leen tànnoon gënal leen.
Gënal leen.
Ah, ngeen gën xeet wudul Waaye bi yonent bi ñëwee nag xeetu yonent bi def naa ko mu gën leen.
nga xam ne loolu suñu borom moo ko wax. Wa faddalnaahum alal aalamiina lañ déggoon ñoom. Mu xëyaat suba nag nañu yéen nag kuntum xayra umma.
Yonent bi sax sëñ Saliou. Yonent bi sax sëñ Saliou daana jekk ba yàgg. Ñoo ngi wax ni ligne bi mën nañ cee ànd ak ñun. Muy serveur bi. Téléspectateurs yi mën nañoo ànd ak ñun ci serveur bi. Waaye Serigne Saliou, yonent bi daana jekk ba yàgg daana Yàlla jagleel na sama xeet lu ko benn xeet dul fekk.
Du ko benn xeet dul fekk.
Xam nga Alxuraan dafay wax ni wa bashiri saabirina allazina xaalu inna lillahi raji'un.
Isa asabatu musibatun wa inna ilayhi
Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
wa rahma
Alxuraan dafay wax ni Yàlla dana bégal jullit ñi nga xam ni su leen musiba dikkalee duñu taf seen bopp di yuuxu naan wuy sama ndey ak fu ma jëm. Dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge te ci moom la ñuy dellu. Yàlla ne yonent bi ñoo ñii di wax loolu ñooña danañ am njëggaluk seen borom, yërmandey seen borom, danañ am jàmmi seen borom, te ñooñu ñooy way njub yi. Yonent bi ne kàddu googi mësta feeñ ci wenn xeet mu di ko wax. Sama ñooñ rek. Ah, bismillah, mel na ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi.
Wallahi bismillah.
Bismillah mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Sen TV, waa jotaay xam-xam ak taalibe.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, ñoo ngi ñaan nga yokk kàddu gi.
Allo, man la Keyna Diop dëkk Grand Mbao, maa ngi leen di woo di leen béggee.
Ak Keyna, ñoo ngi lay ziare bu baax yaak waa Zac Mbao yëpp. Bismillah, yaa ngi ci jotaay bi.
Ñu ngi rafetlu jotaay bi.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Allahumma amin.
Wéral cër yi.
Amin amin amin.
Serigne Saliou Samb maa ngi koy ziar.
Waaw, Yàlla nañu sëriñ boole yool bi.
Boubacar Konaté maa ngi leen di ziar di leen béggee bu wér.
Amin.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
seen émission bi am na solo torop torop, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyu soxna soosu, soxna Keyna Diop.
Wallahi.
Ñoog waa Mbaaw gépp ak mboolem ñi topp
ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Soxna Mati Lo mi ngi lay jottali am nuyoom.
Soxna Mati Lo.
Saa su ne mi ngi topp si jotaay bi.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla
gay del. Waaw, Aboubacar.
Kon Serigne Saliou, ñu ngi woon ci jagley Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla daa yegg ci jagleel xeetu yonent bi loo xam yonent bi daa dem ba di ci sant suñu borom. Dañuy uhtiyat ummati shay'an lam yuhtahu ahadun min al umami. Ñu ne ko loolu mu ne an yaqulu hindal musibati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xeet woo xam ne bu leen musiba dikkalee, kum ci dikkal ci biir xeet bi da nga naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla di la ci bindal yiw, digle ci njëggalam, digle ci yërmandeem, te digle ci jàmmam, boole la ci way njub yi. Nee na amul wenn xeet wu ko mas a am wudul sama xeet, rawee naa ko mbooleem xeet wu fi mas a jaar.
Te xeetam wi defun lu tax Yàlla may leen ko.
Yàlla la soog mu
xoolal, Yàlla nee nanu wa ma kaana allahu li yuhasibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muhasibahum wa hum yastaxfiruun. Nee na yonente bi, yow li fii yaa ngi ci sa biir xeet wi du mu leen mbugal mukk. Dégg nga yonent Yàlla Nuuhi nag xeetam mbugaloon nañ leen.
Wallaay ndeysaan.
Muusaa ko xeetam mbugaloon nañ leen, mooy Firawna ña gëmut. Waa xeetu yonent Yàlla Muhammad lu nu weddi weddi, Yàlla nee na mbugal du ci wàcc. Ngir lan? Maye na ko ngir daraja yonent bi.
Loolu bu ko Yàlla may loon yonent bi
musiba am. Gis nga bu njëkk
lu taxoon Yàlla lay tukkal àdduna lu ne démb.
Waaw.
Double mi ngi fi xew.
Waaye yonent bee tax nag Yàlla dootul tukkal àddina. Loolu xeet wi rek ko am. Bu njëkk xeet ya ku ci mës a def ak mooy Yàlla day def mandarga sa jëmm. Waaw, ñii ni ñuy xëy Waaw.
nga xëy rek sa jëmmee. Ay sëñ Sall, bu Yàlla di nuwul loolu.
Ñii seenu bët am nu mu def te bàkkaar bu ne ak la muy déformé.
Ah di
am na boo xam ne nopp bi lay yokk. Am boo xam ne day xëy def tupp tupp ci gémmiñ.
Moom daal boo defee lu dul yoon rek, Boo xëyee gaa yi ku la xool xam ko.
ñu xam ne boo xëyee mu def mandarga ci yow. Xam ne yow mii biig am nga loo def.
Yàlla bëri sutura.
Waaye ñun ñii ci daraja yonente bi daa suturaal xeet yi ba lu waay mën a def, boo ko waxul kenn du ko yëg.
Waaw. Moom kay mën ngaa toj àdduna di ko toog.
Waaye ñëw gaa yi naan la jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Loolu Yàlla xeet wi la ko may.
Wali kamil la fekk na ndeysaan.
Fekk na tubaarkàlla moom mën a yam.
Wallaay nga dëgg.
Waaye loolu xam nga lu ko andi mooy mayug Yàlla la.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Moo tax Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Moo tax Boubacar, ku xàmmee wut mayug Yàlla da ngay juum. Moo tax Yàlla loolu tudd ak mayam ak i mayam.
Ndax feeñ na ci saxaaba yi?
Ni mu feeñee ci yonent bi na la feeñ ci saxaaba yi. Saxaaba yi ñoom la gën a feeñ.
Waaw.
Ndax boo xoolee, yow de xam nga ne saxaaba yëpp ñoo tolloo daraja ci wàllu saxaabi yu.
Wallaay ay saxaaba
ndax ko ànd ak yonent bi Muhammadu Rasulullahi wala siina maahu Asiddaawu alal kuffaari Ruhamaawu baynahum tarihum ruk'an Ñoom la Yàlla tàggandoo ci loolu lépp.
wallaay ndeysaan. Wallaay nga dëgg. wallaay ñoo ca yam de.
Waaye saxaaba yooyu yi dama lay indi ci misaal, indil xulafaa raasidoon. Xam nga saxaaba yëpp ñeent ñi ñoo ci gën: Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu.
Seydina Ali.
Nga xam ne ñoom bokk nañ ci lépp. Ci ahlul mubashara bil janna lan bokk, Hudaybiya lan bokk, Badar lañ bokk, lu ne bokk nañ ca.
Wallaay.
Kon boo leen indee ci ñoom ñeent, boo nee xulafaa u rashidin bi nga xam ne yonent bi moo ne woon di ngeen jàpp sama njub gi, jàpp sama njubu xulafaa yi ci sama ginnaaw.
Ñoo ca yam.
Nga xam ne mooy addis boobu nga xam ne muttafaqun alayhi la. Xam nga loolu yonent bi moo ko wax. Ñoom ñeent ñooñu ni ñu yemee ci wàllu daraja jooju, ku ci nekk am nga sag jagle gu la kenn fekkul, goo xam ne yonent bi moo ne la Yàllaa la ko defal te defalu ko sa borom.
Yàllaa la ko te defalu ko sa morom. Masalan Omar am na lu ko Ababacar dul fekk.
Voilà.
Ababacar am lu ko Ousmane dul fekk.
Waaw, Aliyu.
Ali am lu ko Omar dul fekk.
Te kenn ku ci nekk loolee defalu la ko may.
Waaw. Boo déggee ku wérul nag, danaan moo Yàlla nu mu mën a maye lii Ousmane te bàyyi fi Ababacar, te Ababacar ko gën.
Aboubacar mi ko gën, fekk Aboubacar a gën Ousmane.
Wallaay, fekk loolu du règle générale.
Voilà.
Yàllaa ko defal Ababacar ci coobareem.
Loolu exception rek la.
Wallaay nga dëgg.
Yàlla koy def ci coobareem.
Yooyu nag faaw nu xàmmee ko ci pénc mi.
Ku ko xàmmiwul
Ndax léeg-léeg nga dégg suñu waa ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xàcc fu sori nag te doo dégg la mu wax.
wa day koo koy daj dëpp gi nag. De mooy daj dëpp gi laa la wax.
Wala foofu rendez-vous la, kon ñu ñëw ci Ababacar.
Waaw, Sëñ Tuubaa mooy extension bi Yàlla.
Wallaay nga dëgg.
Waaw, kooku moom mooy waa ji. Yaa ngi dégg de. Boo jëloon Aboubacar alayhi ridwanullahi alayhi, Seydina Aboubakirin am na lu ko kenn dul fekk, lu Yàlla wax inna akramakum hindallahi.
Waaw. Moom indal atxaakum.
Kon Yàlla moom mooy arbitre bi. Dañu ñi gën ci yéen mooy ñi fi gën a ragal Yàlla. Te kenn ku ci nekk li nga am ci ragal Yàlla maa ko xam. Kon ku gën a ragal Yàlla, ku gën a ragal maa ko xam. Aaya ñëw na boo xam ni li ëpp ci mufassiroona yi, rawatina xaarifoona billahi yi, dañu Aboubacar a tax a jóg. Mooy Aboubacar moom kursu boobu moo ci jël pee. Wa sayujannabuhal atqa allati yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin hindahu min nihmatin tujza illa ibtiqaa wajhi rabbihi lahla wala sawfa yarda. Aaya boobu borom xam-xam yi sun borom dañu dana soril sawara ki gën a ragal Yàlla, ki nga xam ne day joxe alalam te Yàlla rek tax, te siitu ci lenn lu jëm suñu borom.
Ki gën a ragal Yàlla.
Suñu borom ne cey ba ma jàpp ko dinaa ko jox ba mu doyal. Ñoom ñëpp ñi ci ëpp ci mufassiroon yi, rawatina xaarif yi, dañuy Aboubacar la Yàlla waxal.
Waaw.
Ki Yàlla ni al atqa, nga xam ne af'alu tafdil la, mooy ki gën a ragal Yàlla.
Ki gën a ragal Yàlla.
Kooku moo man, ndax Yàlla nee ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal.
Mooy ki gën a ragal Yàlla.
Ku ci nekk nag ci yéen xam naa ni mu ragale.
Aha.
Aboubacar a ci gën a ragal Yàlla.
Daal di koy jagleel lool yi.
Loolu ak jaglee ma.
Waaye gis nga yonent bi noonu la waxee ci addis. Daal ne sama ginnaaw bu fekkoon day am ab yonent, ñëpp di toog di xaar, xanaa Ababacar lay doon. Xel dem ci ne xanaa Ousmane lay doon. Yonent bi ne déedéet. Nee nag la kaana Omar ibnul Xataab.
Xam ne Seydina Omar lay doon.
Nga ndax xam dani law kaanu ba'di nabiyun, ñu ne ko amu ne la kaana Omar ibnul Xataab.
Omar ibnul Xataab. Te gis nga ni ko Aboubacar gëne.
Wallaay ndeysaan. Ah.
Te yonent bi nee na bu ab yonent doon ñëwaat sama ginnaaw du doon Aboubacar mi gën.
Waaw. Yegg na sax ci di Sidna Omar mii la Yàlla defal mbedd mum jaar. Bu seytaane dëgg maaloon mbedd moom mii, bu Omar xasee ne tëll ci mbedd mi, nee na seytaane day daw wuti beneen yoon. Am ñu ne dana ko daw 40 fan. Am ñu ne dana ko daw lu ëpp loolu. Nga xam ni kon loolu Ababacar Yàlla defalu ko ko.
Da xam nga lu ci gën a yéeme mooy yonent bi sax feeñalu boppam ci loolu.
Aha. Waaw, boppam feeñalu ci loolu.
Ndax dañ koo jéem a njabar ba la wéer mooy njabar ga jàpp na ko.
Aha. Waaw waaw wallaay.
Ba Yàlla wàcce falaxe ak naasi tinu ko.
Ak naas.
Njabar nag fu mu jàppe nit seytaane ca ànd.
Wallaay.
Waan ana nu mu def ak Omar mi nga xam ne bu duggee ci mbedd day daw.
Wallaay ndeysaan.
Te lu mu am ci daraja yonent bi la ko amee.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi nag moom Yàlla seytaane jàppale ay gaay ban jabar ko.
Waaw, wallazi nafsi bi yadihi maa laxika sheytaan.
Kon boo xàmmeewul may ko Yàlla. Ah wallahi.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne loolu
Saalikan fajjan xattu la addis ba wax.
ma ngoog.
Wallaay ndeysaan.
Omar li muy baax baax amul saani yes ne ni isma fil xeeri.
Déedéet.
Seydina Aboubacar rek la yonent bi àndaloon ci xuntuma. Loolu ak jaglee ma.
Yonent bi dem na ba ni sama xeet daan ne xeet yu njëkk ya am na ci nit ñoo xam ne bismillah. Mel na ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Sëñ saa mel na ni mbokk moomu ëgseegul.
Ak seegul.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Dugg si na.
Mbokk mi bismillah.
Waaw, sëñ Konaté.
Ñi ngi ñaan nga yokk kàddu gi, ñu ngi koy sàkk ci yow.
Man sëñ Salim. Man la sëñ Jibi Ndiaye Touba.
Sëriñ Jibi Njaay Touba.
Ah, sëñ Jibi Naam Njaay Touba.
Di siyaar baax, siyaar waa Touba gépp.
Jannatul Maxwa.
Ah, Jannatul Mahwa, ñu ngi lay siyaare yàgg waa Touba gépp.
Maa ngi am mbégte lool ci émission bi.
Ndeysaan.
Jërëjëf Njaay.
Ñu leen di seetaan di bég lool, di ñaanal xam-xam bi gën a yokku.
Ndeysaan, jërëjëf Njaay.
Ndax li
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ngeen def njëriñ la ci taalibe yëpp, njëriñ la ci lislaam, njëriñ la ci ñi bëgg diine di ko topp.
Sëñ Jibi, ñi ngi ñaan nga yokk kàddu gi. Mel na ni mbokk moomu mooy sëñ Jibi Njaay, ñoo ngi koy siyaare moog waa Touba gépp, di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di siyaare waa Jannatul Mahwa gépp.
Dem na ca Touba. Ñu ngi leen di siyaare. Di ko ñaanalaat mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wallahi.
Nga xam ni kon yonent bi nee na bu doon sama xeet am na ci nit ñoo xam ne dañuy nuyonteeg malayka yi, nee na kenn képp lay doon. Ñu ne ko kan la? Ababacar. Mu ne déedéet, Seydina Omar lay doon. Nga xam ne ay jagle Omar la.
Waaye gis nga ay jagle ma. Waaye Seydina Omar moom la muy baax baax la Ousmane am amu ko.
Waaw. Ah hadi Ousmane am na jagle gu ko Omar fekkul, fekk ko ci.
Seydina Ousmane. Ababacar it fekk ko ci. Ndax loolu may ko Yàlla la tudd ci moom. Yonent bi toog ci mu néeg am ko ñëw fëgg.
Waaw.
Mu ne Abu Musa al-Ashari yi xoolal ma kan la.
Mu xool ñëw ni ko Seydina Aboubacar la. Fekk ni mu toogee am na luy feeñ ci tànkam.
Ci tànkam ba.
Mu ni ko bismillah na yegg si. Defaru ko.
Wallaay.
Ñu toog ba ca keneen fëgg mu ni kana, ñu xool muy Seydina Omar, Seydina Omar mu ne na yegg si, defaru ko. Ñu toog ba jàg keneen fëgg ñu ne kana, ñu ne Seydina Ousmane la. Mu ne naa may tuut ma defaruwaat. Mu defaruwaat ba yëpp sàngu. Mu doog a wax entrée.
Entrée.
Sayyidatuna Aïsa ne ko ah bi sama baay di ñëw soppiku woo. Seydina Omar di ñëw soppiku woo. Ñu yëgal la Ousmane nga defaruwaat, lu ko waral? Mu ne Ousmane kat Yàlla da koo rus.
Wallaay ndeysaan.
Malaaka yi rus ko. Muhammad mënul lu dul rus ko.
Mënul lu dul rus ko.
Moo ne loolu moom rek ko am.
Te Ababacar dugg na mu toog fi mu toog.
Mu toog fi mu toog. Te Aboubacar gën Ousmane.
Fuuf.
Seydina Omar dugg si na mu toog fi mu toog te Omar a gën Ousmane ci classement l'islam. Seydina Ousmane ñëw mu defaruwaat, kon foofu am na fa lu ñaar ñooñu amul.
Kon kay ñi ngay dégg ñu naa waa déggal gaañu ña ngay daanu rek.
Na ngay daanu.
Déggal ñi ngay wax sëriñ ba ay mayam. Ah te lii tasawuf xam ko. Waa tasawuf daal yàq nañ diine.
Yàq nañ diine.
Moo kii nu mu fi mën a amee loo xam da nga koy xool ci Ababacar doo ko gis.
Waaw kay.
Te Ababacar gën ko fuuf.
Gën ko fuuf.
Ndeke jàng téere bi ak dégg téere bi ñaar yu bokk.
Ñaari bokkul la.
Wallaay ndeysaan.
Lii boo ko ràññeewul may ko Yàlla. Yàllaay may ku ko neex lu ko neex.
Moo tax gis nga Alxuraan ku koy firi te déggu di nga tas pénc mi.
Da ngay rey ñi lay diglu.
Da ngay jekki-jekki xaaj mbooloo mi ñaar. Ñii ñëpp xaaj ba ca ëpp nag nga dugal leen sawara.
Wallahi.
Te yow doo kenn du xam foo jëm. Léeg-léeg nga dégg kuy firi sëñ Saliou day jël l'islam gépp dugal leen ci sawara si. Da nga dégg sa ab jullit bu découragé daan ne vraiment man daal comme que jaamu lakk jaamootuma lakk.
Waaw.
Naa far toog rek ndax li ma dégg gaa yi wax ko. Man moom mënatumaa defal Yàlla lu may jéggal.
Ah koo xam ni toog nga ci télé. Lim lu mat 1000.
Waaw.
Lu ci nekk nga ni ko def dem sawara.
Waaw.
Mu natt yi nga wax lu ca nekk def na ca 100. Day mujj ne naa ci ne rek.
Day mujj découragé.
Na man sawara laa jëm.
Daa ne ko daal waaw.
Waaw xoolal Ousmane li ko Yàlla defalaat. Xam ngeen ne yonent Sëriñ Tuubaa nee na jëmmi kersa. Bu diine doon am mbokk di kersa mooy diine ji.
Kersaay diine.
Te nee boo xaajoon diine ñaar kersa yóbbu benn xaaj bi. Kon ku la ëpp kersa xam nga moo la ëpp diine.
Naa kersa sax yonent bi nee na daa bokk ci état bu ngëm yi. Mooy am kersa.
Gis nga yonent bi dañ alxayaatu suhbatun min al imaani. Waa xam nga lu mu ci teg? Wa asdaquhum xayaa Usmaan Ibnu Affaan. Bi mu bokkee ci ponki ngëm yi. Maanaam ci état bi ngëm yi. Dañu ki ëpp ci yéen na kersa mooy Usmaan Ibnu Affaan.
Seydina Usmaan.
Seydina Usmaan dong la Yàlla may mayub seet ci kaw suuf.
Waaw Seydina Usmaan.
Waaw yonent bi moo ko maa sawattu Usmaana Umma Kalsuumin illaa bi wahyin mina samaa'i.
Waaw. Yàlla ko may Ummu Kalsoom.
Ummu Kalsoom nee na mayuma ko Yàlla de ma mayal ma ko Usmaan.
Wallaay wax nga dëgg.
Fii ne ko fi bëgg soxna da nga def imaam may la ko.
Wallaay imaam may
Loolu nag Yàlla ko def. Abubakar li muy baax baax.
Amul loolu.
Yàlla mayu ko loolu.
Wallaay Yàlla defalu ko Seydina Omar.
Moom la ko defal.
Waaye Seydina Ali Yàlla defal na ko jagle goo xam ne Omar fekk ko ci. Ababacar fekk ko ci. Seydina Ousmane fekk ko ci.
Mayuk boppam la.
Mayuk boppam la moom Seydina Ali. Yonent bi daa toog ba yàgg. Ibn Abbas moo nettali lii. Nga xam ne boo demee ci Sahihul Bukhari yi ak Sahihul Muslim da nga ko ca fekk. Nee na an Ibn Abbasin radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu. Nee na suñ borom ahtaani xamsan ahtaani llahu taala. Nee na xamsan.
Juróom.
Waa nee na wa ahta aliyan xamsan.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Boubacar Konaté ñu ngi siyaare bu baax.
Yàlla ñu sëriñ bi boole yool bi.
Sëñ Fallou Galass Sey la.
Sëñ Fallou Galas Sey ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Saliou Samb.
Waaw ñu ngi Yàlla nañu sëriñ boole yool bi.
Amiin.
Di siyaare bu baax waa jotaay xam ak taalibe bi bokk ci groupe WhatsApp bi.
Ndeysaan
Jërëjëf jërëjëf. Ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp.
Bu baax a baax a baax.
Ak waa groupe jotaayu xam-xam gépp.
Wallahi.
Ñoo ngi siyaare ñoom sultaan ñëpp di siyaare ñëpp daal.
Wax nga dëgg ñoo ngi leen di
Di defal émission bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Maanaam lii moom wax dëgg Yàlla moom ab soññe la ci ñun xale yi wax dëgg Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Am na ci mbégte lool.
Dëgg la.
Di ñaan suñu borom gën a guddal fan yi lool te yokk fasaxa gi bu baax a baax.
Yàlla nañ ko bokk Yàlla nañ ko bokk.
Waaw di ñaan ñu yokk heure bi nag wax dëgg Yàlla am na solo lool wax dëgg Yàlla moom.
Allahumma amin Yàlla nañ bokk ñaan yi.
Waaw kay baax na may bàyyi gaa yi nga war gi incha allah rabbi.
Kon mbokk moom mooy sëñ Fallou Galass Sey.
Wallahi.
Nga xam ne nekk ci groupe jotaayu xam-xam ak taalibe ñoo ngi leen di siyaare.
Ñoo ngi siyaare ñoom ñëpp.
Ñoom Sultan Fall ak ñëpp.
Sultan Fall ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Tey ñaan Yàlla dolli leen ak wér.
Donga daara Njaaréem yëpp ñu ngi leen di siyaare.
Ndeysaan waa Njaaréem
Di ko tekki loxol sëñ Mor Fall. Ma ngi leen di jot li am nuyoo ab siyaaram.
Ndeysaan kooka nag Sëñ Mor Fall.
Sëñ Mor Fall. Waaw sunu sëriñ bu baax ba.
Ndeysaan.
Mu ngi topp jotaay bi te di ci bég.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amin amin.
Waaw.
Nga xam ne yonent bi neen Aliou.
Aha. Nee na Aline suñu borom jagleel na ko juróom ni ma jagleele juróom yu ma kenn dul fekk. Noonu la jagleele Aline juróom yoo xam ay jaglee ma.
Ay jagle ma juróomi mbir.
Juróom yooyu lan la? Mu ne Yàlla daf maa jagleel. Nee na ahtaani ñu ne ko waa mu ne jawaamihal kalim. Nee na jawaamihal kalim mooy alxuraan.
Mooy alxuraan.
Xam nga alxuraan daa dajale mbooleem téere yëpp.
Téere yëpp a ngi ci biiram.
Kaana naasu ummatan waahidatan.
Fa ba'asa Allahu
nabiyina mubashirina wa munzirina wa anzala mahahumul kitaaba li yaxkuma bayna naasi fi maxtalafu fihi. Yàlla dafa wàcce 104.
Ak ñeent.
Séddale ko ci yonent yi. 104 ba nag mooy alxuraan. Alxuraan nag Yàlla dafa saxal ne damaa dajalewaat mboolem téere yi ci biir alxuraan. Moo tax ci biir aaya boobu yi sun borom day wax ni maa yabal yonent yi. Wa anzala mahahum. Hum googu day firi mboolem yonent yi. Yàlla ne Maa yebal mboolem yonent yi Wàcce ci ñoom ñëpp téere bi.
Wàcce ci ñoom ñëpp.
Xam nga li juboon mooy lan? Maa yebal yonent yi jox leen téere yi. Ndax Moussa daa am téere, Isa am téere, Daawuda am téere. Yàlla ne ma yebal yonent yëpp waaye jox leen téere bi. Nga xam ne bii jamxo la ko def, waaye bii mufrad la ko def. Lan nga ciy dégg kon alxuraan moo dajale mboolem téere yi.
Mboolem téere
mooy jawaamihal kalim. Su salaa salaam wax ne Yàlla nag dafa defal Seydina Ali jawaamihal ilm. Nee na mboolem xam-xam yi nga xam daa nekkoon ci téere yi, nee na Yàlla da koo jël nag jagleel ko Seydina Ali.
Nga xam ne xam na ko.
Moo nga xam ne xam na ko. Moo tax Ali da daan wax ni su ngeen ma joxee alxuraan ma firi alxuraan ci seen alxuraan. Bismillah. Mel na ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam mbokk mi, ñoo ngi lay siyaare.
Ñu ngi doon siyaar lu bari suñu Boubacar.
Ah, Yàlla ñu sëriñ boole yool bi, ñoo ngi sàkku ci yow nga yëkkati kàddu gi.
Man la Dame Seck, Dame Seck lañ koy wax.
Mu ni?
Dame Seck, Dame Seck.
Ah, sëñ Daam naam Seck, waaye ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñoo ngi lay siyaar lu bari ak Sëriñ Saliou Samb.
Ndeysaan.
Jërëjëf, Yàlla ñu sëriñ boole yool bi.
Dañoo bëgg a dugg waaye taw bi daal moo di xaw a solo, taw bi, taw bi, taw bi.
Waaw, taw bi xéewal la.
Taw bi day ay xéewal la.
Ay ñu koy jégalu baax a baax a baax.
Yàlla yokk ci réew mi yëpp rek.
Di siyaare saa mbokki dongay xakam jaaga yëpp ñu leen siyaare.
Ndeysaan, Yàlla ziar.
delloo siyaare
Saa mbokki dongay Sëriñ Saliou Mbacke yëpp ñu leen di siyaare.
Ndeysaan, ndeysaan, ñoo ngi leen di fay am nuyoo ñoom ñëpp te di leen siyaare.
Maa nekk ci marché bi nag moo tax taw bi xaw a bëri trop.
Dëgg la.
Noonu la, waaye Yàlla nay gën a bari.
Maa ngi lay wooyee fii si Guinée Bissau.
Am njariñ.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaan lu baax a baax a baax.
Allahumma amiin, Yàlla Yàlla nangu ñaan yi te boole nu ko.
Di bëgg ci yéen lool.
Ndeysaan.
Jërëjëfati. Fu muy wootee?
Guinée Bissau.
Guinée Bissau, ndeysaan. Ñoo ngi lay siyaare ak waa Guinée Bissau gépp.
Guinée Bissau, waaw, fi laay wootee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Damaa nekk ci marché bi nag, taw bi xaw bëri, taw bi, taw bi.
Wax nga dëgg de, sëñ Modou Bade Bade, sëñ Modou Bade foofu la ne, ñoo ngi koy siyaare.
Yëpp nag.
Ndeysaan, dëgg la kay sëy.
Siyaare waa Guinée Bissau gépp.
Mbokk moomu kon mooy Daam Sëy nekk ca Guinée Bissau. Nga xam ne émission bi Serigne Saliou ñoo ngi siyaare waa Guinée Bissau gépp.
Àdduna sépp koy siyaare.
Waaye di siyaare itam waa Gabon. Mbokk yi nekk Gabon tey ànd ak ñun ci Ci émission bi.
waa France.
Kon Serigne Saliou, ñoo ngi tolloon ci jagley Sidna Ali. Nee na suñ borom jagleel ma mbooleem kon xam-xam yi. Yàlla jagleel ko Sidna Ali. Mooy jawaamihal ilm. Nga xam ni kon loolu jagleeg Sidna Ali la.
Moom rek moo ko moom.
Waaye suñ borom nee na daf maa def ab yonent. Wa jaxalani nabiyan. Waaye nee na wa jaxalahu, nee na wasiyan.
Wasiyan.
Nee na Yàlla damaa def ab yonent. Nee na daal di jagleel Seydina Ali nag moom Yàlla du ko wóolu.
Mu doon sama bras droit.
Mu doon sama bras droit. Nga xam ne yonent bi daa wóolu Seydina Ali.
Wallahi.
Xam nga ni keroog ba muy génn di gàddaay, Seydina Ali la woo. Daal di koy jox mbooleem koppar yi ñu ko joxoon.
Wallahi,
ne ko dénkaan yépp téye ko. Nga xam ne yonent bi dañ ko yàgg wóolu. Al amin biñ ko koy tudde booba Yàlla yónnee ko.
Yàlla yónnee
nga xam ne Makka wóolu nañ ko. Ba képp ku am sa koppar ci Moustapha ngay ñëw mu téel la.
Wallahi.
Wóolu gu mu wóolu Alin tax na koppar yooyu la jël dénk ko Seydina Alin. Waaye nee na suñ borom daf maa defal déggu kawsar. Inna ahtaynaa kal kawsar.
Fasalli li rabbika
Fasalli li rabbika wanhar. Nee na ni ma defale kawsar, noonu la Yàlla defale Seydina Alin salsabil.
Salsabil.
Nga xam ne ak déeg la gu nekk ci aljanna.
Ci biir àjjana.
Ci biir àjjana muy saf dingeer. Alxuraan nee na dingeer lay saf.
Fiihaa tusammaa salsabilan.
Wallaay ndeysaan.
Alxuraan lañ koy wax.
Waaye xoolal Serigne Saliou. Nee na suñ borom daf maa jagleel wahyu. Nee na mu jagleel Seydina Alin ilham.
Ilham.
Nga xam ne lii wahyu la, waaye Seydina Alin Yàlla da koy ilham. Moo waraloon mu am xam-xam boo xam ni du ko tuxale ci ay téere. Alin bu firee, keneen ku firiwaat di nga jàng ci firim Seydina Alin.
Wallahi.
Boo firee ba noppi mu firiwaat alxuraan, firee ko noo xam ni sa dégg aggu ca woon.
Saxaaba yëpp a jàng.
Waaw.
Saxaaba yëpp a xam. Waaye bam ne ana madinatul xulum.
Waa Alin baabu xaa rek la ca teg.
Wallahi, wallahi.
Maay dëkkub xam-xam, waaye Seydina Alin mooy buntu ba. Waaye nee na suñ borom daf maa rañaane. Nee na bi mu ma rañaanee nag, nee na daa ubbil Seydina Alin bunti xam-xam yi xaybu yi nga xam ne mooy xam-xam yi làqu. Nee na bi mu ma rañaanee itam, nee na juróom-ñaari asamaan la ubbil Seydina Alin. Ba fa ma nekkoon la muy sori sori, nee na maa ngi gis Alin, nee na Seydina Alin di ma gis. Nee na juróom yi daal ni ma Yàlla jagleele yii, noonu la jagleele Seydina Alin ya ca des. Nga xam ne ay jaglee Alin Ay mayama.
Nga xam ne loolu mayug Yàlla la. Daa bokkut ak aw yoon.
Wallaay.
Bokkut ak sare ak yooyu. Suñu borom moo koy defee ci coobareem.
Ci coobareem moom.
Nga xam ne nit ki ko moom moo ko moom. Boo ko xàmmeewul rek mën nga ko tuumaal ci dara. Te noonu la wëyee nag ci gaay tasawuf yi. Dégg nga Cheikh Ahmad Tidiane.
Wax nga dëgg. Wallaay, waxam juree ja.
Ba mu waxee jël naa sama ñaari tànk yi teg ko ci ndëgg bépp wàlliyu.
Képp kuy wàlliyu rek jël naa sama ñaari tànk teg ko ci
Min la dun aadama nag ilaa nafxi suur. Li tàmbalee ci maam aadama ba ni wal buftu bi.
Ba ñuy wal buftu ba.
Benn wàlliyu dootul nekk ci lu sama ron.
Wallaay, woote xatmul wilaaya.
Moo ne xam nga ko wax, ka wax ak moom lu mu ko wax. Moo yow. Xanaa kon Yàlla fam la mayee yi fii daa jeex. Mu ne ko déedéet, jeexu fa de. Mu ne ko ndax kon mënta may keneen lépp lim la may? Mu ne ko axakee mën na ko de. Waaye Seex dane ko ndax mënta may yonent bi lépp lam ko may keneen? Mu ne ko axakee fa mayee yonent bi daa jeex. Mu ne ko déedéet. Lam may yonent bi mënu koo may keneen lu ko ëpp. Mu ne ko axakee. Mu ne ko waaye du ko def.
Mu ne ko man tamit loolu nga xam ne loolu ak may la ko Cheikh tuddee.
Ak may rek la ko tudde de.
Waaw, Cheikh Ahmada Tidiane da koo tudde mayu ko Yàlla.
Waaw, xanaa loolu tax Sëñ Tuubaa jekk baa ngi daan ne ilaya xaadallahu maa lam yakuni.
Déedéet, kooku moom.
Wala yakunu abadan li mumkini.
Ixtasanillahu bima lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni.
Loolu mooy lan, Sëñ Saliou?
Man mii Ahmadul Xadim la Yàlla jagleel ay may yooy kenn mësu ko am.
Wallaay ndeysaan.
Te kenn duutu ko am faaw. Te ca kunam nga la ko defee.
Wax nga dëgg. Ca kunam nga la ko defee.
Xam si nga Sëñ Tuubaa mooy échantillon bi Yàlla. Xam nga échantillon?
Waaw.
Boo doon jaayi téléphone.
Waaw.
Yor 10 téléphone yu bokk marque.
Waaw.
Bokk ay option. Bokki couleur.
Waaw.
Nga bëgg koo jaay ay gaay wala benn waay. Jërul yóbbu yëpp.
Doo génnee ndoo yëpp na yëf yaa.
Déedéet, jëlal benn rek.
Waaw.
Nga yóbbul ko waaja.
Mooy wotti ya ca des.
Benn ba su ko bëggee. Bëggaale na juróom-ñeent ya des.
Bu mu ca jël rek mooma.
Gis nga Yàlla échantillon. Lépp lu mu daan wax naan mën naa ko. Ak xam naa ko. Ak sañ naa ko. Sëñ Tuubaa la def échantillon bi ci kaw suuf.
Ci la koy wane.
Moom mooy def looy xamee ni Yàlla mën na.
Kon moom day coobare Yàlla.
Mooy masiatullah.
Yàlla daal day jaar ci Sëñ Tuubaa di wane man gi mu mën.
Gis nga Sëñ Tuubaa mooy jëf loo xam ni da ngay xam ne ku dul Yàlla mënu ko. Nga xamee ca ne Yàllaay borom kattan ga.
Man kay dégg naa ko mu ne Yàlla wa mat na ci man lool. Da ngeen di xool ña njëkk a feeñ. Du ngeen ko ci gis ba sama jamono. Di ngeen xool sama jamono ba ca ñuy mujjee feeñ. May yi ma leen di génneel du ngeen ko gis. Ilaya ci man. Xaada wa mat na. Allahu Yàlla maa loo xam ne lam yakuni mësta feeñ ci li ma jiitu. Wala yakunu te dootul feeñ abadan li mumkini ñeel benn mbindeef. Loolu Yàlla daf mu cee ber moom.
Nee na li ma Yàlla indil ci àddina, bi ma ko fi indee, ay xaybu la.
Ay xaybu la.
Xaybu mooy kumpalu kenn mësta xam. Xaybu yoo xam ne ñëkk ma ko fi indi, ma si su ta gis lu mel noonu.
Te dootu koo gis.
Bu ma ko fi xasee indi, di su ko gisaat ci ku dul man.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Yaquudu lil baaxi xuyuban laa tura fii abadin wa hinda xayri lan tura.
laa tura yu Wallaay ndeysaan.
Da Yàlla damaa joxaale ay bagage yooyu. Kumpa la.
Xanaa loolu tax mu ne inna allazi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fii fustu.
Wa fii fustu.
Les bienfaits que je vous ai apportés d'Allah n'existaient pas dans l'univers avant ma venue. Man daal yi ma leen indil ay guléet la. Bu ma dajj ci paquet rek ñu ne waaw. Moo tax sëñ Saliou ku xamul may, bu Sëñ Tuubaa dajjee yi fii da nga jaaxle.
Da ngay amul jafe-jafe. Ndax lii sa problème mooy boo ko nattee ki nattukaay ya nga xamoon, doo ko gis. Ndax nattukaay yooyu néew fa. Ndax loolu Yàllaa ko jëfandikoo ci coobareem jox ko Sëñ Tuubaa.
Mu ne defal naa yii moom àddina xamu ko.
Àdduna xamu ko.
Waaw, te àddina lu ne xew na fi.
Te nee na bokkut ak may gaaya, bokkut ak may ñi ñëw. Lii man rek. Duuna la si xuttali maa haasahul xudama Walam yakun liya maa yaatihi ihjaabu.
Waaw. ndeysaan.
Loola kay da caa bokk.
Waxee na ko nu ne.
Xadimu rasul.
Wallaay ndeysaan.
Xadimu rasul ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee, ci la yem. Waxuma xaadimu rasul.
Xaadimu rasul ak xaddim bokkul.
Déedéet.
Ay yooyu nag xam naa bis buñ àggee ci mbubbi Sëñ Tuubaa ak taxawaay yi. Abdullahi jeeg, xadimu rasul jeeg.
Bokkunu.
Jaarullahi geeg yooyu. Insha Allah.
Xam nga xaadimu rasul sax l'islam miin na ko. Ndax boo ko waxee xel yëpp dana nu dem ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ne xam na ni xaadimu rasul moom am na ku ko doonoon ci moom. Loolu moom boo ko waxee ku ne dana xam ni loolu ni mooy sa mooy jaawa sa kaxban wa asana. Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax. Waaye xaadimu rasul nag, sëñ bi sax bind na ni xaadimu rasul du lu nuy fàggu. Nga ne lu Yàlla lu ma jox la. Kaw niya xaadima rasuli wal kitaab. Fadlul min al wahaabi laa min iktisaab. Donte xaadimu rasul am na kun ko wooyee woon, waaye xaadimu rasul Sëñ Tuubaa la njëkk a tàmbalee. Mooy ku lay defal loo mënta ñàkk te mënuloo ko sa bopp. Xaadimu rasul nag mooy ku lay defal loo man te sa jot mayu la ko.
Te sa jot mayu la ko.
Moo tax ki ne ci kër gi sax ñu koy wooyee mindaan, kooku xaadimu xaadim la. Arab xaadim la koy wax. Ki ko jël di ko baleloo kër gi, muy lal-lal yi ak di def yu mel noonu, kooka mën na ko, waaye xëy na ak jotam mayu ko ko, mu wuute ko ca. Xaddim nag mooy ku lay defal loo mënta ñàkk te mënaloo ko sa bopp. Loo tax sëñ bi ne kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Looloo tax Anas ibnu Malik moo doonoon xaadimu rasul.
Ñëwal ci kulliyati mu'jizatun.
Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat moom moo gën a tey doy waar. Sëñ Tuubaa dañu sama lépp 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 te dara desut. Ndax kulliyati moo gën a foor kulli rek. Ndax kulliyatu du bàyyi dara. Kullu dana ñëw am lu mu bàyyi, kulli yu noonu, waaye kulliyatu nag du bàyyi dara. Loolu sax détail yooyu du fi xaj.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa dañu sama lépp Mu'jiza mooy loo xam ne ku dul yónnent du ko am.
mu'jiza la.
Ndax boo doon yónnent loo mën a am lu mu rëy rëy karaama la.
Karaama la tudd.
Yàlla nag mën naa jël lu toll ni lam defaloon yónnent yi ci mu'jiza may la ko, waaye karaama lay doon.
Ndax Sëñ Tuubaa nga koy wax ci Masaalik.
Sëñ Tuubaa mi ne ko waxoon ci Masaalik nag.
Waaw.
Moo ne man samay mbir du karaama de.
Ba pare jàngalaat ñu ni ab yonent léppam du mu'jiza. Ni ki Sidna Muusaa laata ñu koy yónni, na mu ubbee teen ba, na mu wëggee jur ga, loola lu rëy la. Waaye nag bokkul ak mu'jiza.
Bokkut ak mu'jiza.
Keroog bi ñu ko yónnee ci la Yàlla door a feeñal ci moom mu'jiza. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar ziare bu baax a baax a baax.
Yàlla sëriñ boole yool bi.
Ah, man la Cheikh Makhtar Kane Guinée Bissau.
Cheikh Makhtar Kane, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Wootee fan?
Ah, Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Di wootee fan?
Ah, Guinée Bissau.
Guinée Bissau.
Ah, Cheikh Makhtar, ñoo ngi lay siyaare yàgg waa Guinée Bissau
Ah, di rafetlu bu baax waxtaan wi, macha Allah, am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Leen ñaanal ngeen yàgg fi lool, ànd ak wér.
Allahumma amiin, Yàlla nañ ko bokk kan.
Ah, Yàlla def ngeen yàgg fee toog di waxtaane sëriñ bi rek.
Allahumma amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla ñu de sëriñ bi rek maanaam mooy ñor suñ ko déggee daal.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy am mbégte lool sax.
Ndeysaan, dëgg la.
Di leen ñaanal suñu borom gën a yokk seen xam-xam.
Allahumma amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Gën leen a defal ay xéewal ci barkeb Seexul Xadim.
Amiin, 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 Yàlla na ko Yàlla def.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk moom Cheikh Makhtar kan la nekk ca Guinée Bissau.
Guinée Bissau.
Ñoo ngi koy siyaare ñoo waa Guinée Bissau gépp.
Siyaare bu baax a baax.
Waaye Sëñ Sall, may rejoindre li nga wax. Ne mu'jiza, ab yonent léppam du mu'jiza. Biñ ko yónnee ci la mu'jiza mën a feeñ ci moom. Te ab yonent it mënta jëfi mu'jiza. Yàlla nee na may jëf mu'jiza jaarale ko ci yonent bi.
Wa maa kaana li rasulin bi aaya.
an yaati Aleykum salaam.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, bismillah.
Waaw, kooku sëñ Saliou Samb.
Waaw, man la, waaye maa ngi lay dégg de.
Ak sa ci Mor Ndiaye la, Cheikh Béthio baax.
Ah ndeysaan, sëñ Mor Ndiaye, Cheikh Béthio baax.
Waaw.
Cheikh Béthio xottu baax. Wax nga dëgg de.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax. Ba yéen a ngi
Ma ne ko namoon nañ leen trop de.
Ja wallaay, ñoo leen raw de, ñoo leen raw.
Ah waaw, lii de moom wax dëgg Yàlla dañ koo namoon moom.
Te alhamdulilah.
Waaw, yéen daal ñu ngi ñaan Serigne Touba mi ngi tax ngeen koy def, Yàlla ngeen ko gën a mën.
Amin, amin, barkeb sëriñ bi, amin.
Waaw, te bàyyi leen ak seen sago ak seen kattan ci barke Sëñ Saliou.
Amin, amin, barkeb Sëriñ Saliou, amin, Yàlla nañ ko bokk. Ndey jaayam sëñ Moussa Ndiaye, Cheikh Béthio baax.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Kon Serigne Saliou.
Kulliyati.
Kulliyati mu'jizatun.
Sama lépp man Serigne Touba. Moo gisatun ay moo gisaat la. Sa xel nag daan ne ah, yaa na waxoon ne yonent rek kay am moo gisati. Te yow doob yonent. Ndax yonent yi tëj na.
Tëj na.
Maa kaana Muhammadun walakin rasulallahi wa kaana allahu Kon yonent jeex na.
aba ahadi min rijalikum wa xaatima nabiyina bi kulli shay'in alima.
Sëñ Tuubaa ña la ma waxoon dañu ma ci de.
Waaw.
Sama lépp ay moo gis la, waaye moom ma ko.
Ku ko moom?
Ku ko moom mu ni rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ta aqarat.
Ta aqarat yu feeñul la xanaa.
Dañ ko boleke woon te débloqué gun ko, maag ko andil.
Maa ko andil.
Moo tax diggante Sëñ Tuubaa yonent bi lu mat a tey la.
Lu jam la te sew.
Sëñ Tuubaa nee na moo gisaati rasulullahi yëpp jot a ñëw.
Ndeke ay bagages yonent bi la indi.
Nee na ñaari xaaj la ko defoon. Andi benn xaaj ba ca mbubbam may Muhammad rasulullahi. Beneen xaaj ba mbubb mii di Ahmadul Xadim andil ko.
Wallaay ndeysaan, wala nga
Moo tax mu'jizaatun ta aqarat.
Ta aqarat.
Mooy ay mu'jizaat la yoo xam ne yu yéex a dikk la.
Yu yéex a dikk la.
Waaye ci yooyu yonent bi la.
Ma andil ko ko.
Maag ko andil.
Ndekete.
Waaye wa xayri xayraatin nag.
Ah, mooy.
La daykat duxirat.
La dayka duxirat.
Sëñ Tuubaa nee na li fi yonent bi indi lépp xayrun aw yiw la. Lu baax la. Waaye yiw yooyee ya ca gën jotu ko woon a indi.
Jotu ko, man la ko ci man la koy feeñale.
Man mi mag ko andil.
Nga xam ni Sëñ Tuubaa leerug yonent bi la. Gu woddoo Ahmadul Xadim.
Ma gis nga bi mu ne wa xayri xayraatin. La day kaa ko firi.
La day ka.
La day ka fa moom Yàlla. Duxirat lañ ko dencoon.
Duxirat lañ ko dencoon.
La yonent bi gën le. Na ngeen xam ne dañ koo dencoon ci Yàlla tëndeegun ko. Ahmadu nag moo ko andil.
Waaw.
Moo tax sama lépp moo gisa la, waaye yonent bee ko moom maa ko andil.
Loolu sax day Dëgg laa donn gi mu donn yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak leeram arfin bi arfin. Moom Serigne Touba.
Moom Serigne Touba.
Nga xam ne loolu day yomb a gëm. Ndax sëriñ bi da koo waxe nu ne. Dégg nga bi mu ne madda ilayya waasixun munfaridu.
Naylan bihi.
Fii abadin.
An faridu.
An faridu. Nee na Yàlla ku yaatu la. Ku bari ay ngëneel la. Nee na ngëneelam yooyu nag feeñal na ci man ay ngëneel yoo xam ne mooy samay xàmmeekaay. Ngëneel yi mu ci feeñal ci man te kenn du ma ci fekk na, nee na fii abadin. Fii ba ñuy wal bëfta ba. Nee na an faridu ku ciy wéet laa. Moo tax gisoo yi ñuy tagg Sëñ Tuubaa. Yi ñuy tagg Sëñ Tuubaa da ciy wéet. Fi mu ne koo jëloon di ko tagg. Ku baax ki. Waaye ku tedd ki rek. Mooy ku tabe ki rek. Dañ naan waaw Saliou Samb lay wax. Wala Boubacar Konaté. Waaye may Sëñ Tuubaa boo ko dee nettali, loo dof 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 da nga xam ni kii Serigne Touba la ñuy wax.
Ma ne lu ne feeñ na ku fu ne.
Waaw.
Waaye Cheikh Ibra Fall Baabul Muridina. Ki Sëñ Tuubaa rek la feeñ.
Te mosee su koo gis de.
Mosee su koo gis.
Man de jeex naa ko ca xewoon.
Ah.
Waaw, mosuma koo gis.
Yii di ñëwit baa yëg nga ne doo ko ci gis.
Doo ci gis ku mel ni Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra Fall. Ci Sëñ Tuubaa wéet la bokk. Fexe ba samp ku julliwul. Wóorul. Nattu asaka, ajul Màkka moo ki gaayam. Tey jiitu àjjana te ku leen di nga dem sawara.
Ndeke kon yoon wi noonu la amee yoon wi. Muy yoonu murid wi. Waaye am ci biir yoon wi ñu Sëñ Tuubaa defal ay jagle.
Loolu moo tudd may ak may.
Ak may.
Dama ne xalima ak Sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Li ko ci Yàlla may. Ba àdduna sosoog léegi mësta am te dootu am.
Aha di.
Nañ ma wax xalima gu yëngal aras.
Wallaay, wallaay.
Aras jaayu.
Wallaay ndeysaan.
Kursi yu jaayu.
Iza katabtu tazahar sil baaxi.
Wa sabbahat.
Malaa'iku tibaaxi.
Nga xam ne bu ma ne kes xalima gi. Aras day jaayu te aras a kaf diis.
Wallaay ndeysaan.
Woye fu tànk de. Kursi yu jaayu. Alxuraan dana wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ardi.
Wal ardi.
Kursi yu rek moo ëpp asamaan ak suuf.
Wallaay nga dëgg.
La ko taxaw jaayu diis na.
Olof dani lu yëngu lu ne.
La ko yëngal ko ëpp doole.
Moo ko ëpp doole.
Sëñ Tuubaa ne malaaka yi sàbbaalandoo.
Waaw.
Seeni xol yëngu.
Wallaay ndeysaan.
Xaajat xasaayidi.
Xulubal anbiya.
Maxal malaikati.
Hinda rabbiya.
Yonente yëpp jaxasoo ndoo.
Waaye sëñ Saal, bind boo xam ni waa aras moom la ñuy jàng nag. Wallaay xasaana mën a bind.
Wallaahi.
Inna ruuxal xudsi la. Lay yu ayidu xasaanan maa kaafa an nabi. Asan daa mën a bind. Kaab mën a bind. Sëñ Tuubaa nee na: wa kulluhum sihruhu, seen waya nuurun, ay leer la.
Wa asraaru.
Ak i secret.
Wallaahi.
Waaye nag man sama mbind, nee na malaayka yi téye aras, sama mbind la ñuy doxantoo. Kitaabati taduuru taxtal arshi baynal kiraami abidan lil fursi.
Lil fursi.
Nee na malaayka yi téye aras, suba ngoon, guddeeg bëccëg, gis bu la ñuy daaj, mawaahi bu la ñuy daaj, muqaddimaat la ñuy daaj.
Nee na bi Yàlla bindi arasa kursi yi ba noppi, ko tabax kër boo paree da nga ko décoré.
Wallaay ndeysaan.
Mooy peinture baag yeneen yañ cey def ngir kër ga taar ba feeñ. Sëñ Tuubaa nee na arasa kursi yi Yàlla nga ko décoré sama xasida yi.
Sama xasida yi la Yàlla décoré aras.
Ala saaqiyil harsi yi wal kursi yi.
Wallaay ndeysaan.
Décor boo gis ci àddina dana xewi ji ba.